Mi-temps. Waaw, Fodé Mbissane, X9. Fodé à droite, X9 à gauche. Ndaxte neex nañoo xàmmee, Fodé Mbissane moo yor tent bi. Waa X9 nag, xaw ma daa ñuulal, xaw ma ñuulalul, mais daal karawum bi ñuul na. Ndeysaan, deuxième round diggante Mady Ndiaye ak Mbaye Délégué bu Thialane. Ndeysaan, dañoo demoon mi-temps, mais dellu siwaat nañu ci deuxième round. Boo xoolee Mbaye Délégué bu Thialane day balancé, moom mbëru tànk la, waaye bu ko neexee day bindu ci poids lourd, ndaxte boo xoolee poids am fii di Ndakaaru Njaay weesu na poids léger, ndaxte Dakar moom balaa ngay bindu fii foog nga pesé wu. Waaw, sa poids bu uppee tànk moom dañ la yóbbu ci poids lourd yi. Moo tax tey moom mu balancé def ci poids lourd, moom Mbaye Délégué. Di leen di fàttale Séri Baye As muy Ndey Fatou moo féete ci woy ya. Ndeysaan, di nuyu sama jigéen Adam Ba, muy yaayu ci Obali bu Diofior, doon yaay ci Maas. Ndeysaan, di nuyu waa Diofior, maa ngi nuyu waa Diofior, sama dëkk, ndeysaan.
Voilà, catégorie rapidement, catégorie des légers. Mbër mi Babacar Sarr dafa déposé woon recours sànq ci combat ak Mbaye Tine. Xool nañ combat yi, biñ ko xoolee Babacar Sarr moo am ndam parce que Mbaye Tine dafa daanu ci biir bi. Voilà, merci.
Kon monument yena. Monument maak. Waaw.
Senghor, le président Ngor Diouf, secrétaire général Modou Senghor, Ta Mamadou Diouf, Ibrahima Faye, maxey simna
Mbaye Délégué daan na Mamady Ndiaye. Mbaye Délégué.
A ref agence Modou Lo. Ta ref koy les arènes publiques organisé meke.